برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.
Fuqun ak jiñu, maanaam man yu bu dee génn te kooku nelawut dana yëg muy jiñu di génn. Waaw, bu dee moom jigéen nag moom la saraaba yi wax naa wa maniyul mar'ati asfaru raqiqun yaxruju bila tadaffuqin. Maanaam bu dee man yum jigéen day gel, maanaam day puur te day loyox, waaye bu dee génn moom du jiñu. Wa raihatu talhin ak xeetu tóor tóoru tàndarma gu góor, aw xajiinin wala mooñ, maanaam man yu dana di xeeñ xeetu tóor tóoru tàndarma gu góor, dana di xeeñ ba tey xeetu mooñ. Wayu gisiwu dana doy moom cangaayul farata an li wudoo i walis njàpp. Dafa wax ne boo yéenee daal di sang sa yaram wépp ba mu daj rek dal ngay yóbbaale njàpp, ndax xam nga ne sangu farata yóbbaale na njàpp. Moo tax saraa bi naa fa iza afaada almaa ala badanihi aw inxamasa fihi wa dalakahu bi niyati rafxil xadasil akbar walam yastaxdiril wudu'a wala rafxal asgar fa lahu assalaatu bihi wattawaafu in lam yaxsul minhu naaqidul wudu'i baxda xuslihi wa illa fala yafxalu shay'an minha xatta yatawadda'a. Waaw, nee na boo yéene woon rek daal di xëpp ndox ba yaram mi daj fu nekk nga bomb ko, mbaa nga dugg ci biir ndox mi daal di sangu rek, waaye am nga yéene yëkkati toj mu mag mi, doonte yéene woo teewlu njàpp mbaa yëkkati toj mu ndaw itam du tee mën nga caa julli ci sa cangaay loolu, mën nga caa war kaaba ndegam defoo dara luy toj njàpp gannaaw ba nga sangoo ba noppi. Waaye dañoo wax ne nag day aajowoo lu mel noonu nga def ci sa loxo lu mel ne ay gaa yu tal wala sagar wu tal, ba nga xamee ne gannaaw ba nga raxasee cëri njàpp yi ba noppi laalaatoo ak jëmmi sa loxo sawukaay bi. Ba tey mënees na ko ci neneen lu gën a jàppandi, mooy rek booy tàmbalee sangu nga njëkk a jukki li tàmbalee jumbax ba ci bëtiwoom, door a wëlbatiku nag tàmbalee ca bopp ba ba ci jumbax bi, door a àggale itam li tàmbalee bëtiwoom ba ci suuf. Su boobaa soo ko seetloo gannaaw ba nga raxasee cëri njàpp yi laalaatoo sawukaay bi, te loolu lañ soxla. Su ko defee nag yooyu jamono kon bu fekkee ñàkkee laal sawukaay ba boole nga ci defaatu leneen luy toj njàpp, waaw kon mën ngaa doyloo cangaay loolu daal di song rek julli mbaa leneen loo soxla ci jaamu Yàlla yi. Waaye nag bu fekkee ne def na luy toj njàpp moom day aajo mu jàppaat balaa def dara ci yooyu. Mu dolli ci nag wa in tabayyana ak doonte bir la, ak doonte bir na, bir mooy feeñ xadamu janaabatihi ñàkk janaabaam ja. Nee na bi nga sangoo sangum kese nga xam ne yéeni waale woo njàpp, sangum kese rek nga yéene te moom nga def, doonte gannaaw ba sax dangaa jàpp ne amee nga janaaba bay sangu, ndekete yoo kat yow amee woon sax far janaaba, ak koy du tee cangaay loolee nga sangu woon dana mën a def lépp luñ daan def ci njàpp rek, ba tey cangaay loolu dana ko mën. Defe nga ko defee woon ne amee woon nga janaaba te amee woo ko woon du ca wàññi dara. Wa xaslul wudu'i raxasuk njàpp may dana doy xan xasli maxallihi walis raxas bérébum ba. Daa bëgg wax ne su fekkee ne ba ngay sangu farata ba nga tolloo ca cëri njàpp yi da nga caa yéene yëkkati toj mu ndaw, waaye yéene woo ci yëkkati janaaba ji, kooku du ko tee baax. Nee na yéene ga nga raxas raxas ga nga raxas cëri njàpp yi te yéene woo ca toj mu mag, xanaa yéene ca toj mu ndaw du ca wàññi dara. Walaw naasiyan ak doonte nekkoon na di aji fàtte li janaabatihi ñeel janaabaam ja, doonte ba ngay raxas cëri njàpp yi te yéene ca toj mu ndaw daa fekkan nga fàtte ne yow kat amee nga janaaba it du ca wàññi dara. Kalum xatin niki ab dénéer min ha bu bokkoon ci laab gu magga, laab gu magga mooy rek bu bokkoon ci cangaayul faratali.
Dafa wax ne bu fekkoon ne am na déenéer ab digg boo xam ne daal raxasoo ko ca ba ngay sangu farata, waaye gannaaw ba jàpp nga te ba ngay jàpp moom raxasaale nga ci digg boobee. Waaw, kon raxasaale ga nga ko raxasaale ci njàpp ma dana yóbbaale war ga nga ko waroon raxasaale ca cangaayal farata la. Moo tax mu naa fa tawadda wa xasalahu bi niyatil asgar, kon fa yujisiwu xan xaslihi bi niyatil akbar. Wa in xan jabiratin, ak doonte daa bàyyikoo ci ab gaañu gaañu, wala nga ne doonte daa bàyyikoo ci loo doon garabale ab gaañu gaañu. Daa bëgg wax ne bu fekkee ba ngay sangu farata daa amoon foo xam ne nga caa gaañu woon def ca garab ba moo tee woon nag nga raxasaale ko, danga ko masaa woon dong ci cangaay la, ndax booba mënoo ko woon raxas. Gannaaw ba bu fekkoon ne loolee nga garabale woon rot na mbaa béréb ba wér ba nga tolloo ci jàpp nag, gannaaw ba ngay jàpp nag daal di raxasaale foofee, xam nga loolu kon wareesoon na ko raxas ci cangaay la. Waaye nag yooyu jamono daa fekk nga amee ca ak wéradi ba danga ko masaa woon rek ci cangaay la. Gannaaw ba nag bu foofu wéroon ngay jàpp nag raxasaale ko ci njàpp ma it, raxasaale gi nga ko raxasaale ci njàpp mi dana wecci raxas ga nga ko waroon raxas ci cangaayul farata la.
Faslun ruxisa yolomaleef na li rajulin ñeel góor wa imraatin ak jigéen wa in mustahaadatan ak doonte aji ami deretu jàngoro la, bi xadarin ci teew aw safarin wala tukki, masxu jawrabin masa aw kawas. Dafa jublu ci masxul xuffayni li jublu ci dog bi masa ay bot. Dafa tudd kawas nag, waaye sart yi mu teg na la woon ne la kawas yi muy wax du yii. Bu cee teg ne julli da boo xam ne deraleef na, def nañ der, zahiruhu kawam wa baatinuhu ak biiram. Maanaam bu fekkee ne kawas la mook bot ñoo ci yam, lañ ciy sart daal moom mooy li féete suuf na doon der, li féete asamaan si doon der. Li wër nii dàll yu moom bu fekkoon leneen la it, waaye lay tegu fa suuf moom féete suuf der la, li féete kaw dàll yu jëm asamaan der la rek baax na. Xam nga li ko wër ci pegg yi mën naa doon leneen moom. Li jublu ci julli daal zahiruhu wa baatinuhu. Léegi nag bu fekkee ne bot yi nga sol mbaa kawas yi noonu am na ci ak sart ya mu ci bëgg a yokk, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, moo xam ne ngay tukki moo xam tukki woo, da nga man boo dee jàpp rek raay bot yi, masaa bot yi rek te bañ raxas sa tànk. Sart yi nag daa bari, waxagul na ci daal. Léegi bu dee kawas itam na kaw ga féete ak asamaan doon der, suuf gi itam doon der. Wa xuffin ak aw bot, walaw xalaa xuffin ak doonte nekk na ci kaw weneen bot. Nee na aw bot mën nga koo masaa ci kaw sart yi muy bëgg a wax, doonte dangaa tegale bot yi sax jël aw bot teg ci kaw weneen, du tee nga mën a masaa wi ci kaw. Mooy wa xuffin walaw xalaa xuffin bilaa haa'ilin ci lul aji digale. Maanaam day aajo woon na sa loxo ak bot wi ngay masaa dara bañ faa dox. Bu bot wi taqoon sondeel wala leneen taq ci ba dox sa digganteeg moom, kon moom du baax. Day aajo sa loxo bi ngay masaa tegu ci kaw bot yi bu wér, dara bañ faa dox. Loolu nag bu dee ca kaw ga, masaa kaw gi moom mooy aajowoo sa loxo dara bañ a dox sa digganteeg bot wi, waaye masaa suuf gi moom boo xoolee saraa bi dina la won ne la. Moo tax mooy saraa bi ne gannaaw bu mu ne katiimin ni ki ban, dafa njëkk wax katiimin, maanaam ban sax bu fekkoon ne moom la taq ba boo ko dee raayee sa loxo ban ba dox sa digganteeg bot wa sax du baax. Mu door ne wala yustaratu nag xadamul xaa'ili ala asfalihima li anna masahu man doobu masaa suuf dañ ko sopp rek, kon nag bu dara doxee sa diggante sa loxo yi du ko wàññi. Ilal ihmaasu ndare ipparu mihmaas ñi nga xam ne ñooy war ñoo koy def ci seeni bot ndax di ko dàqi fas wi, maanaam nga war yi daal ñoo koy def ci bot yi ngir di ko soññ fas wi. Kooku moom nee na daañu ko jéggal kuy tukki di war daaba, ndax ndegam da koy soññee fas wi, xëy na bu dee raay bot yi loola dina dox digganteem ak bot yi moom mihmaas boobu, waaye du tee jégal nañ ko ko. Moom li wax naa fa yuxtafaru lil musaafiri alladi sha'nuhu rukubu daabati wala xadda te deetu limite. Wala xadda mooy boo xasee matal sart yi Yoon may la ngay masaa bot yi, yoon du la wax ne la boo amee ay bis faaw nanga ko summi. Yoon du la wax ne la boo amee ñaari ay bis li ma la mayoon jeex na, déedéet. Li fekk defoo lu ko yàq rek mën nga saa yu njàpp moom nga masaa ci kaw bot yi rek bañ a raxas tànk yi. Du tee nag sopp nañ ay bis bu ne moom.
ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Saa yu njàpp moom nga masaa ci kaw bot yi rek bañ a raxas tànk yi. Du tee nag sopp nañ ay bis bu ne moom nga summi say daal raxas tànk yi, waaye taxul nag mu war la te fekk xëttoo sart yi rek. Sart yi nag mooy bëgg a tàmbali. Bi sharti jildin ci sartu der taahirin muy aji laab xuri sa wow ñëweef na ko. Ñetti sart ngoog. Dàll yi na nekk der, bu doon leneen desu ko mën a masaa. Ne der wu laab, bu doon deru mbaam xuux mbaa deru medd boo xam ne sowe la desu ko mën a masaa. Mu teg ci ñu ñaw ko, bu fekkoon dañ ko taqale ab laax wala ñu taqale ko kol yu mel noonu rek du tax ñu mën cee masaa. Ñett ngoog. Wa satarate mu suturaal maxallal faradi bérébu farata wa, maanaam lum gàtt gàtt na ñëw ba ëmb dojar yi fi nga xam ne boo doon jàpp raxas ba àgg fa, lu bot yi gàtt gàtt na ëmb foofu. Wa am kana te jàppandi tataabuxul machi toftale dox ba bii ci moom, maanaam bu mu yaatu bopp wala mu xat bopp ba nga xam ne mënu cee dox bu baax, xam ne ku la seen ngay dox mu daal di xam ne sa bot yee tax ngay doxe noonu. Juróomi sart yi moo aju ci dàll wi ci boppam. Ki koy sol am juróom mooy bi tahaarati maayin ci laabu ndox, maanaam ki koy sol na ko sol ci laab muy benn, te laab ga nekk laabu ndox. Bu tiimoon baagal wëlbatiku léegi sol ko, sol na ko ci laab waaye day laabu suuf, te laabu ndox moo tax ñuy wax. Kon jàppal ne ñaari sart nga ko. Kamulat goo xam ne mat na, maanaam na njàpp ma àgg mu door a sol bot yi. Dana misaal léegi bu ko solee te njàpp ma matut, su boobaa du ci mën a masaa. Bilaa tarafuhin ci dul bànneexu, ci dul xewlu mooy bànneexu, maanaam bu mu ko sol ngir dafa rafet ci moom rek. Na ko sol kay bi an labisa lil iqtidaay bin nabi sallallahu alayhi wa sallam aw li itiyaadihi aw li dafi xarrin aw bar. Na ko sol ngir roy ci yonante bi def ko sunna, wala ngir day seen aada ni ki soldaar yi seen aada la, wala mu ci fekk tàngaay mbaa sedd mbaa jiite jaan yi yëpp, kon dana ko mën a masaa. Waaye dana wax ci kanam bu ko solee ngir dafa rafet ci moom rek, waaye yëpp taxut kooku moom du ci mën a masaa. Waxi siyaanin ak ci lu dul mooy bi lub si ca solom nga aw safari yi wala tukkeem ba. Dafa wax ne itam moom mi sol bot yi bu mu doon koo xam ne sol gi mu ko sol dafa dëgër bopp waaye yoon aaye woon na ko ko. Ni ki koo xam ne léegi góor la armal aj mbaa xumra ba kere muy yewi ko yoon da ko aaye sol ay bot. Kon bu solay bot te amu na yeneen dàll daa dëgër bopp rek, yooyu jamono du ci mën a masaa. Aw safari yi nag da ko tudd rek, waaye li gën a wóor mooy bu fekkee ne moom tukki ba ci boppam mooy tukki mooy yàlla, waaye nekkul ci aj nekkul ci xumra moom waa ji. Tukki ba daal moom mooy tukki mooy yàlla, ndax dafa nekk mel ne ab jaam buy daw sang wala kuy daw ay waajuram mbaa kuy addu kalpe. Kooku la gën a wóor mooy may nañ ko mu masaa ci kaw bari, waaw, boole ne ko ci yi mënta masaa, waaye li gën a wóor mooy mën naa masaa. Boo xoolee saraa bi dafa wax ne daañu ko wax ne falaa yamsahu alayhi alxaasi bi safarihi ka aabixin wa xaaqin li walidayhi wa qaatihi tariixin. Te nga ne ci walakin al mu'tamada at tarxiisu lil xaasi bi safarihi fi masxil xuffi aw il jawrabi id alqaahidatu anna kulla ruxsatin fi lxadari fa hiya ruxsatun fi safari aydan walaw kaana maasiyatan. Li ñu sukkandikoo mooy bu fekkee tukki ba rek mooy tukki mooy moom dana mën a masaa bot ya, ndax takk-takk bi mooy lépp loo xam ne yoon yombalal na la ko te tukki woo, booy tukki faaw mu yombalal la ko. Te gis nga ne moom masaay bot may nañ ko sax ka tukki wut. Falaa yum saxu deful masaa waasihun aji yaatu. Léegi nag sart yi mu la waxoon bu xëttee lay tàmbalee dugg. Nee na lu yaat lool ba ku la seen xam ne yow loolu saw doxin, kooku kenn du ko masaa. Wa mu xarraqun ak lu ñu xotti xadra sulusil xadam yi lu toll ni sulusum ndëggu la. Maanaam bu fekkee ne bot wi am na xottiku boo xam ne ku defoon ndëggu li ñetti xaaj la ca xottiku mat na benn xaaj, di xottiku ci bot wi mat na ceerum ndëggu la, rawante ne moo ëpp ko, nee na kooku duñ ko jéggaleeti. Léegi faaw raxas tànki rek waaye masa bot yi mënta am. Wa in bi shakkin ak doonte ànd naag sikki sàkk.
Maanaam donte dañuy nattable li ci xottiku mat na ceerum ndëggu li wala matu ko, di wóorul sax, dañuy jàpp la gën a wóor mooy jàpp ne mat na ko, daal lay xañ permission bi, maanaam doo amati sañ-sañu masaa ko. Ba li fi nekk kay doonu lu yées ceeru ndëggu la kay lañ lay jégal inil ta sax ndeem taqaloon. Maanaam la ca xottiku kay bu fekkee ku ko seet du mat ceerum ndëggu li, su boobaa jégal nañ la ko ndegam tàggaloowut, mooy inil ta sax nga xam ne xottiku na waaye tàggaloowut, ndëggu li itam du feeñ, su boobaa kon loola du tee ngoon ko masaa. Ka mun fatihin niki ab bën bën saxura boo xam ne ndawe na. Nee na bu fekkee ne xottikuut waaye daa bënn, waaye bën bën ba daa sew ba nga xam ne boo awalee sa loxo ci suuf di ko masaa it du tax ndox jàll ci sa tànk ndax sewu bën bën ba, loolu ba tey jégal nañ ko. Mu jàll ci yi nga xam ne sart yi bu xëttee, mu ne aw xasala wala mu raxas rijlayhi ñaari tànkam fa labisahuma te mu sol leen ñoom ñaar. Nee na bu fekkoon da ngay jàpp sa njàpp mi nga tàmbalee ko raxas say tànk, loolu day nur lu rëy, waaye waxal na la ne la boo doon jàpp tàmbalee ko tànk it sunna dong nga bàyyi, ndax dañ ne woon tegale farata yi sunna la. Kon boo doon jàpp tàmbalee ko tànk day nuru ne day yàqu, waaye xam nga ne yàquwut, sunna rek nga bàyyi. Léegi boo doon jàpp nag tàmbalee ko ci tànk yi, naka nga raxas tànk yi daal koy solal bot yi, xam nga ne comme sol nga bot yi xaat na njàpp matut, kooku booy jàppaat faaw nga summi ko raxas tànk yi, ndax nga teel sol bot yi te njàpp mi matut. Moo tax mu ne fa labisahuma te mu sol leen ñoom ñaar, su ma kammala topp mu door a mottali njàpp ma. Dafa njëkk ñaari tànkam raxas leen solal leen bot yi door a jàll ci njàpp ma bu màgg. Kooku bu dee jàppaat beneen yoon faaw mu raxasaat tànk yi. Aw rijlan wala mu raxas benn tànk fa add xalaxaa te mu dugal ko aw botam. Nee na bu fekkoon ne sax sam njàpp da nga koo tegalee ni ñu war a tegalee, waaye ba nga raxasee sa tànku ndeyjoor nga daal sol aw botam moom, door a jàll nag raxas tànku càmmoñ, ba tey kooku teel ngaa sol bot wee te njàpp mi àggut, kooku it booy jàppaat faaw nga raxas tànk yi. Xataa yaxlaxa ba te mu sumee almal boosa wañu sol xablal kamaali ci njëkk matum njàpp ma. Xanaa lenn bi nga raxasee tànkum ndeyjoor sol nga botam, waaye saxal da ca dem ne ah loolu kat bu ma ko defee bu ma dee jàppaat faaw ma war a summi dàll yi, nga ne summiit dàll wa daal teg fële ba raxas woowu càmmoñ ba àggal door a solaat yëpp nag. Waaw, su boobaa kon moom baax na, kon boo dee jàppaat da nga mën a masaa ci kaw. Wala muhrimun du caageenu aji armal lam yaddu tarra koo xam ne loruwut, wala lam yoddu tarra koo xam ne loruloo fu ko. Maanaam koo xam day armal aj mbaa xumra, waxoon nañ léegi ne bu fekkee am na yeneen dàll loruwu ci du sañ a sol ay bot, kooku nag bu solee bot yi moom du ci sañ a masaa. Bu fekkee ne ñàkk yeneen dàll tax mbaa day jigéen, ndax jigéen mën naa soli bot, kooku moom armal nga du tee mën caa masaa. Wa fii xuf bi nekk na ci aw bot xusi ba wow daanif na ko jël tarat du dul deng deng ñu mujj yi. Maanaam bot yoo xam danga ko nga ëpp doole nit nangoo ko ci moom waaye moomoo ko, ndax da nga ca mën a masaa wala déet, foofu am na ak deng deng. Wala laabisin du caageenu aji sol li mu jarradil mashi ngir lu ñu rafle li masaa, maanaam ngir masaa kese, aw li naam wala ngir mu nelawaale ko. Ku sol ay bot rek ngir ne su ma dee jàpp mu noppal ma ma taaye raxas tànk yi, loolu doo nga tax mu def ko, kooku du ci mën a masaa. Wala kuy tëdd rek sol ko di ko fanaanoo, kooku itam bu bëggee jàpp du ci mën a masaa. Wa fiihaa nekk na ci mu dawoon nag ne yukrahu def na ko sib. Am na fu mu dawoon waxe nag ne ki nga xam ne moom sol gee ko neex rek wala masaa gi rek la jublu ci bu dee jàpp mën caa masaa wala buy tëdd rek. Am na fu mu dawoon waxe ne ak sibli waaye boo ko masaa du ko tee baax, waaye daa mel li njëkk a wax léegi daal mel ne bañ kee masaa moo gën a war. Wa kuriha sibeef na xasluhu raxasu bot wi. Nee na nag dañ la ko masaaloo rek masaa gi doy na, waaye nga di ko raxas nag kooku moom boo ko defee da nga yàq say dàll ba noppi te des na ko sib, ndax teengal diini la, yàq say dàll la. Boo takkaraaru foo ak baabu masaa ga, maanaam boo ko xasee masaa benn yoon bàyyil, waaye dellu ko masaa ko masaawaat sim nañ ko. Watata buxu xudoonihi ak toppatoo ay ras-rasam, su amee ras-ras itam boo masaayee rek bàyyil, waaye bul seet ras-ras ya nga di ko jéem a bëgg mu tooy, ndax jubluwul mu set, jubluwul mu set ñu la koy raxasloo waaye kenn raxasloowu la ko. Wa batala yàqu na moom masaaga bi xuslin ci cangaay wajaba loolu war na. Maanaam nag soo demee ba yàgg nga amee cangaayul farata lu war, soo demee ba yàgg nga amee cangaay lu war moom dik nga amee janaaba mbaa jigéen ko soloon gannaaw ba dereti mbërëgam mu amee dereti mbërëg mu jeex mbaa dereti wasin mu jeex, Kooku faaw moom mu summi dàll yi raxas tànk yi. Waaw, bu xasee ne cangaay lu war rek jeex na, moom permission bi jeex na, faaw mu summi dàll yi raxas tànk yi. Wa bi xarqi yi ak xottikoom kasiran lu bari, maanaam su xottikoo lu mat ceerum ndëggu la, xam nga lu ko yées lañ jéggale woon. Kon la xottiku ca bot wa bu matee ceerum ndëggu la, sulusul xadam, su ko xasee mat rek mbaa mu ëpp ko duñ ko jéggaleeti, faaw rek muy raxas tànk yi waaye du ko mën a masaa. Wa bi nasxi ak sari rijlin ak ci summi li ëpp ci tànk, li saaxi xufi yi ba ci yeelu botam ba. Xam nga li ci ëpp bot yi moom day yaatu ba nga xam ne da nga mën a buqi sa tànk te dàll bi du yëg suñu tegu ci suuf. Léegi nag boo dee ñor di sa tànk muy génn ba nga xam ne li ëpp ci sa ndëggu ñëw na ci yeelu bot wi. Yeelu bot wi mooy fi nga xam ne boo solee bot yi mooy tegu ci sa yeel. Léegi boo dee ñor di sa tànk nag ba nga xam ne li ëpp ci ndëggu li ñëw na ba ci yeelu bot wi, kon sa yeboo far jàllale summi bi te xam ne permission bi la mayoon jeex na. Lal xaq bi waxuñu tistan yi nag, bu fekkoon ne saw tistan rek moo ñëw ba ci yeelu bot wi, maanaam fii rek tistan yi moo ñëw ba ci yeelu bot wi, waaye li ëpp ci ndëggu li fee moom jot génn ba ci foofu, su boobaa mën ngaa delloo sa tànk rek bañ ko summi tamasaa ci kaw. Waaye li ëpp ci ndëggu li moom bu xasee ñëw ba ci yeelu bot wa, kooku moom say boo jàllale summi bi te xam ne amatoo genn jàppandal ci boobu. Mooy lal xaq bi nag la ci teg. Wa inna saxahuma ndéem summi na yaari dàll yépp nag, kon baadara mu daal di war a gaaw lil asfali jëm ci la féete suuf te mooy tànk yi, kal muwaalaati gu mel ne ga nga waxan ci muwaalaatu. Dafa wax ne bu fekkee ne léegi dàlli bot yi nga sol moom nga masaawoon ca ba ngay jàpp, léegi bu sumee ñaari dàll yi rek xamal ne yaa ngi mel ne ku amee njàpp moo xam ne lépp ñëw ne ba mu des raxas tànk yi, ndax bot yi nga masaawoon ci summi nga ko. Léegi boo sumee bot yi rek jàppal ne yaa ngi mel ne ku jàpp-jàpp ba toll ci dese ay tànkam. Ngir sa njàpp mi bañ a yàqu da ngay gaaw daal di raxas ñaari tànk yi. Soo ko deful rek bu yàggee tuuti ni nga waxoon ci muwaalaatu, bu fekkee fàtte moo tax moom sa du tee nga ko mën a raxas mu baax, waaye su fekkee ne yaa ko tey moom bu xasee yàgg rek mu dal di yàqu. Tax mu ne kal muwaalaati aw ahlayehi wala yaar ya féete kaw ba tey kon baadara lil asfali kal muwaalaati.
Maanaam bu fekkee dangaa tegale woon bot yi tànk bu ne sol nga ci yaari bot, kon bu fekkee summi nga yaari bot yi ci kaw da ngay daal di gaaw rek masa yaari bot yi féete woon suuf. Su fekkee nag bi nga tegalee tànk bu ne ñaar, benn tànk bi rek nga summi aw botam, kon moom rek ngay daal di masa aw botam wu féete woon suuf, waaye tànk ba ci des moom ndegam laaloo ko summi woo ko dara nekku ca.
Aw ahadahuma wala mu summi kenn ci ñoom ñaar, baadara mu daal di gaaw ba tey li asfali jëm ci wa féete suuf kal muwaalaat niki muwaalaatu. Maanaam bu fekkoon ne léegi summi woo ñaari tànk ñëpp, benn tànk bi rek nga summi, kon bu fekkee yenn bot nga sol, kon xam nga fii aw bot nekkatu fi, da ngay gaaw raxas tànk bi gaaw summi bee itam raxas ko, ndax bu defee daañu nangu nga raxas rek tànk bi daal di masaa bale boole masaak raxas duñ ko nangu, da ngay daal di gaaw ba tey summi bale ngir raxas ñaar ñëpp. Moo tax yooyu yëpp baadara lil asfali kal muwaalaati. Wa inna saxa bu summee nag rijlan ab tànk, waxasurat te jafe al uxra tànk ba ca des, wa daaxate xat al waqtu waxtu wa, fa fii tayammumihi nekk na ci ak tiimam, aw masihi wala ak masaam xalihi ca bot woowa, aw in kasurat wala ndem bari na xiimatuhoo xaymaam, wa ilaa bu fekkee xayma ja bariwut musixa kon xotti teef ko, aqwaalun ay waxam ko.
Daa wax ne bu fekkee dangaa summi potu benn tànk bi, ñu ne la kon nag njàpp ndal gañ la joxoon jeex na, dala di raxas tànk boobu jàll summi ba ca des raxas ko. Nga daal di raxas tànk boobu ba nga jàllee ca bee bëgg koo summi ngir raxas ko nag mu të, maanaam mëneesu koo summi, mu jafee summi. Bu fekkee kon waxtu waxat, kon wax bu njëkk ba mooy da ngay far tiim benn yoon, ngay tiim rek julli génn ci, loolu nag moo ci gën a jàppandi. Bi ci des tam taxu koo jafe loolu moom dañoo wax ne doo tiim waaye tànk boobu naqaree summi da nga koy masaa, te ñoom duñ ca seetaale ba xam ndax dal wa seer na, maanaam bot wa wala seerut, amuñ ca soxla. Ñoom dañ ne rek ndegam moom jafe naa summi doo tiim, da nga koy masaa rek, nga xam ne kon yow boo ko dee seet Dangaa boole raxas ak masaa, ndax tànk bi raxas nga ko, kii moom nga masaa aw botam. Ñenn ñi ne nun de mën nañoo ànd sax ci masaa gi, waaye ci sartu day fekk bot yee seer, nga xam ne soo ko xottee yàq alal ju bari. Waaw, su boobaa day kon la ñuy ànd ci ñu masaa ko rek. Waaye bu fekkee ne bot wa nekkul bot yu seer, waaw, kon ñoom nee nañu da ngay xotti te bot wa mu yàqu, nga raxas nag léegi tànk ba, xam ne ko ñaari tànk yëpp raxas nañ leen, ndax bi taxoon summi dañoo xotti bot wa daal di koy raxas.
Wanu diwa soppeef na nasuhoo summi bot yi kulla jumhatin ci bépp ajjuma. Ñoom bu ñu nee bépp ajjuma, bépp ayu bis lañ jublu, bépp ayu bis. Ñoo bëgg wax ne boo amee ayu bis boo xam ne saa yooyu jàpp da ngay raxas, da ngay masaa say bot rek waaye doo raxas tànk yi, kon bu ayu bis gi matee ñu sopp nga jàpp mel ni jàpp moo xam ne da nga ci raxas tànk yi nag léegi door ko solaat nag, dal ko sopp nañ ko. Wa wadduhu yumnaahu ak teg loxoom ndeyjooram ala atrafi asaabihi ci cati baaraamam ya, wa yusraahu ak teg loxoom càmmooñam tax taxaa ci ron bopp ndeyjoor ba, wa yumirruhuma te mu leen rombale li ka'bayhi ba ci ñaari dojoram. Day wax melow masaa gi boo xam ne sopp nañ nga teg sa loxoom ndeyjoor nii cati baaraam yi mu tegu ci kaw bot yi ci kaw, sa càmmooñ féete ko suuf nii, nga wéy nag léegi ba agsi fii ci ëmb dojor yi fi nga xam ne boo doon jàpp agsi fa. Waaw, loolu sopp nañ ko. Teewul nag boo raayoon ba bot yi daj rek defoo ko noonu du ko tee baax. Waxalil yusra ndax càmmoñ ba it, ndax tànku càmmoñ ba kazalika naka noonu la ni ki ndeyjoor ba la, awil yusra wala loxob càmmoñ fawqaha day nekk ci kawam, tawilaani ñaari déggin ci mu dawana. Borom misaal waxoon na ko, defe naa ne xaw ma waxoon na wuute bi mu déet, waaye xam nga bu dee tànku ndeyjoor moom nee nañ loxob ndeyjoor mooy féete kaw, boobu càmmoñ féete suuf nii ci booy masaa càmmoñ def nii. Daa ñu wax ne bu dee tànku càmmoñ nag loxob càmmoñ daa war a féete kaw nii ci kaw, boobu ndeyjoor ba nekk ci ronam. Am ñu yemale ñaar tànk ñëpp ne faaw rek loxob ndeyjoor mooy féete kaw, boobu càmmoñ féete suuf. Boobu lay wax na am na ñaari dégg. Wa masu axlaahu ak boole masa kawam nga wa as ak wa asfalihi ak suufam nga. Maanaam sopp nañ nga boole masa yaar yëpp, masa kaw bot yi ak suuf bot yi. Masa suuf bot dañ ko sopp rek moom. Waaw, li tax mu ne sopp nañ nga boole yaar yëpp mooy kaw gi moom mëni su ko ñàkk masa, kaw gi moom mën da ñàkk. Moo tax mu teg ci wa batalat yàqu na in taraka ndem bàyyi na axlaahu masa ndem bàyyi na axlaahu masa kaw bot wa. Kaw gi moom boo ko masaawut du baax. Waaw, waaye nag nga boole ko masa suuf bi loolu lañ sopp. Mu teg ci laa asfalahu waxuñu bu bàyyee masa suuf ga, bu bàyyee masa suuf ga te masaana kaw ga moom luñ sopp rek la bàyyi, waaye du ko tee baax. Mooy wa batalat yàqu na in taraka ndem bàyyi na axlaahu masa kaw bot wa, laa asfalahu waxuñu bu bàyyee masa suufam nga. Masa suuf gi moom mën doog rek la, masa kaw gi moom mënta ñàkk. Kon nag boole ga def yaar yëpp sopp nañ ko, waaye su bàyyee kaw ga mu yàqu, su bàyyee suuf ga nag foofu waqati day baamu ci waxtu rek. Bu fekkee ne léegi masaa suuf ga kaw ga rek la masaa, kon bëgg nañ mu masaawaat ko te baamu julli ga ci waxtu wa. Bu waxtu wa xasee jeex na jeex na. Faslun, faslu boobu ci tiim la. Tiim la ne wa huwa luxatan alqasdu wa sharhan tahaaratun turabiyatun mushtamilatun ala mashil wajhi wal yadayni bi niyatin. Nee na tiim baat bi li muy teg ci luxa mooy ak jublu. Bu dee ci shariha nag laab la goo xam ne ci suuf lañ koy defee te weesuwul moom masaa kanam ak loxo yi rek te boole ci yéene. Yata yammamu dana tiim su maradin borom tawat wa safarin ak boromub tukki ubiha bopp dagana leef na ko li fardin ñeel farata wa naflin ak naafila, te mi ngi ci jublu lépp lu bokkut ak farata lu jublu ci naflu. Xanaam koo xam ne daa tawat ba tawat ji aaye ko jëfandikoo ndox, mën naa tiimal julli yépp, moo xam farata la moo xam du farata. Musaafir itam koo xam day tukki tukki boo xam ne aayut, moo tax saraa bi mu ne bi mu defee ubiha mu ne ay lam yum naa tukki bu kenn aayewut rek. Fa shamila al farda ka safari xajjatil islaam wal manduuba ka safari xajji tatawwu'i.
Maanaam tukki ba mën naa nekk bu war mënta ñàkk, ni ki tukki boo dee aji, wala tukki buñ sopp rek, ni ki boo dee aj aju coobareew. Aj gu war ga moom la ab tukkiyam doon tukki bu far, tukki bu farat. Aju coobareew moom la tukki ba nekk tukki buñ sopp, wala tukki bu dagan dong mel ni wuti wërsëgu àdduna. Ñu ci mën doon rek moom, su tukki bi taxee nga ñàkk ndox, da nga sañ a tiimal farata, da nga sañ a tiimal tam lu bokkut ak farata. Donte wetar la mbaa fajar la mbaa yoor yoor yëpp nga leen a tiimal. Kon jàppal ne ku tawat ak kuy tukki moom mën nañoo tiimal mboolem julli yëpp, amul xaajale ci genn genn. Wa xaadirun aji teew sax ajuj wér na, sañ naa tiim li janaasatin ñeel ak tàdd. Aleykum salaam. In ta'ayyanat ndeem ràññiku na. Wa fardi xayri jumuhatin ak farata judul jumaa. Maanaam koo xam ne moom tukkiwut wéradiwut, xam ne xaadir la saxiix la, moom farata mi mënta ñàkk la mën a tiimal, waaye sañ te tiimal genn naafila, jekki-jekki tiimal naafila du ko mën. Sañ te jekki-jekki itam tiimal sax julleeg néew. Balaa sañ a tiimal julleeg néew day ràññiku. Ràññiku mooy moom dong moo ko fi mën a jullee, keneen nekku fa. Te buñ yeexee néew bi di xaar boromam njàpp mbaa musaafir mbaa marid buy tiim, néew bi soppi ko. Loolu dong mooy tax mu mën a jullee néew. Waaye bu fa boroom njàpp nekkee mbaa marid du nekk fa mbaa musaafir mbaa yaakaar nañ kenn ci ñooñu dina ñëw balaa néew bi soppi ko, du mën a tiim sax jullee néew boobu. Farata mi mënta ñàkk rek lay mën a tiimal te jumaa bokku ca. Waaye nag ñu teqale ko. Boo xoolee saraa bi nee na falaa yatayammamu alxaadiru alsaxiixu laha laha ay lil jumuati, maanaam sañ te tiimal jumaa. Wa qiila yatayammamu laha, am nañu ne mën na koo tiimal. Wa mahallul xilaafi nag iza wajadal maa.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.